Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo ci bisub dimanche. Ñu ngi leen doon yëgal ci ay xibaar que ni bisub altine ji dinañu amee poussière ci réew mi yëpp daanaka, te noonu lañ ko gisee, te loolu moo nar a woy fii ba àllarba incha Allah, muy mercredi 15 février, ci réew mi yëpp comme ni ngeen koy gisee ci naatal bi. Poussière googu nag dina xaw a néew tuuti ci boori Casamance, waaye tamit noonu la nar a taree ba takku ci boori bët gànnaar réew mi, laal digg réew mi jëm ba boori Sow, ak tamit Fatick ak Kaolack mi nga xam ni dinañu bokk ci groupe googee. Donc jàppale ni boor boobu nag poussière bi dina fa xaw a tar tuuti ci diggante bisub mardi jëm ba incha Allah bisub mercredi, muy talaata ak àllarba. Bu ñu ñëwee ci animation satellite bi, xool lu ñu nar a am ci wàllum niir, dinañu gis ni guddi tey jii boori bët gànnaar réew mi lañ fa nar a am ay niir yoo xam ni dinañu xaw a takku tuuti. Lii des ci réew mi ay niir yu doxantu léeg-léeg la ñuy am, xaw a oyof tuuti, te looloo nar a wéy ba incha Allah ëllëg ci bisub talaata ji. Bu ñu xoolee prévision yi ñuy prévoir tamit, jàppale ni ci wàllum seddaay dina xaw a néew luñ koy nemmeeku ci digg réew mi jëm ba boori penku réew mi ak tamit boori bët saalum réew mi, ndax température yi dinañu xaw a yéeg tuuti, toll ci diggante 20 degré ak 2 ci diggante Sédhiou ak Kolda foofee ca bët saalumu réew mi, ba 20 degré ak 3 ca Ziguinchor. Waaye bu ñu xoolee boori penku réew mi, du ci mel ni Matam dina am 20 degré ak 4, Bakel am 20 degré ak 5, Tambacounda moo nar a am température bi nga xam ni mooy gën a kawe ci guddi tey jii, nar a toll ci 20 degré ak 7. Boori digg réew mi nag température yi toll ci diggante 20 degré ak 3 la ñuy am ca Mbour, jëm ba 20 degré ak 5 ca Kaolack ak Kaffrine. Bu ñu xoolee nag boori Ndakaaru jëm ba Thiès, foofee la température yi di gën a néewee ci guddi tey jii, laalaale tuuti boori Saint-Louis muy Ndar, ndax ngelaw yuy jugee ci géej gi nar a indaale seddaay ci boor boobee ci guddi tey jii. Bu ñu xoolee ëllëg incha Allah, tàngoor la ñuy gën a nemmeeku ci boori bët saalumu réew mi, jàpp tamit boori penku réew mi, ndax température yi gën a kawe dinañ ko amee ci diggante Bakel wàcc ba boori Kaolack, te dina toll ci 40 degré, te loolu la ñuy am ca Ziguinchor. Waaye tamit Sédhiou ak Kolda dinañu am ku ci nekk 30 degré ak 9, Kolda am 30 degré ak 8 tamit moom ak Kédougou. Donc bu ñu xoolee boori digg réew mi, température yi dinañ toll ci 30 degré ak 4 ca diggante Kaolack jëm ba boori Mbour, daal 30 degré ak 6 ci boori Diourbel. Boori bët gànnaar réew mi, Podor dina am 30 degré ak 4. Bu ñu xoolee Saint-Louis moom dina am 30 degré ak 1, wàcc tuuti ca Thiès, 30 degré ak 5 lañ fay amee. Ndakaaru nar a am tamit température bi gën a néew ëllëg ci digg bëccëg, nar a toll ci 20 degré ak 4, muy firnde seddaay goo xam ne dina desandi ci boori Ndakaaru ci bisub ëllëg incha Allah. Mbokk yi, ñu leen di fàttali ni pënd bi ñu nemmeeku ci bisub tey jii ci lii ëpp ci réew mi daanaka, jàppale ni dina fi desandi ba incha Allah àllarba, ànd ak tamit seddaay boo xam ni dina xaw a tar tuuti ci boor yi jege géej gi, yu ci mel ni Ndakaaru, Thiès, waaye tamit jëm ba boori Saint-Louis. Boori digg réew mi nag jëm ba penk ak bët Saalum, foofu tàngoor lañ fay gën a nemmeeku ci guddi gi jëm ba ëllëg incha Allah ci digg bëccëg, ndax ñu ngi fay xaarandi température yi nga xam ni ñooy gën a kawe incha Allah ci boor yooyee. Te Ndakaaru jàppale ni tamit ci ëllëg dina xaw a féex tuuti, ndax ngelaw yu nar a am yuy jugee ci géej gi. Mbokk yi, looloo ne seen xibaar météo. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.